Banqaas bi nga xam ne moom la Aminata Touré doon gérer ba ñu ci xalaat ndax amul ay manquement ci gestion bi. Am na ñu ne du IGE moo war a inspecter, mais Cour des comptes moo war a inspecter. Et que bi Macky Sall di inspecter loo IGE, c'était parce que moom ak Aminata Touré amoon nañ ay problème politique. Loolu c'est un postulat bu wóoruma, c'est à vérifier. Mais li nga xam ne moom moo wérte wóor moom mooy ñun politiciens dañ ñoo yàq quoi, respecté wuñu. Maanaam bi Mimi Touré di rallier Ousmane Sonko, mais boobu question bi mi ngi woon ci table bi ba pare. Boobu Mimi Touré géré na ko conseil environnemental xawma lan bi ba pare. Boobu Ousmane Sonko xamoon na ne y avait un dossier, xamoon na ne y avait un rapport de l'IGE en cours, xamoon na ne Amadou Ba mi ngi. Non mais man politiciens yi ay ñun ay focal la ñu jàppee quoi. Maanaam boobu xamoon na ko. Ousmane Sonko moom dafa doon défendre Aminata Touré par rapport à ce rapport là, ce même rapport là. Ousmane Sonko dafa doon défendre Aminata Touré naan Macky Sall li Aminata Touré àndul ak moom moo tax mu créé lu rapport. Waaw, li yéen wala loolu fekku leen fi bi Ousmane Sonko di dédouaner, non pardon, man li may wax nii sama man dama ko inventé wala. Bi Ousmane Sonko di dédouaner Aminata Touré fii fekku leen fi. Ah waaw, yaa ko dédouané woon, ngeen ne ci jàmm de, àdduna di dox de, boobu ba tey dara ñaawut de. Léegi ngeen yegsi ba mu tàmbalee ñaaw seen diggante, nga bëgg dem jëliwaat rapport bi nga xam ne yow yaa ko dédouané woon de li nekkoon ci rapport boobu. Ama ma Sénégal quoi.
Te du léegi de, loolu ça date depuis Mathusalem.
Ba pare tu nous dis que yow yaa lijjanti, yow yaa xam nga moom mooy lijjanti rapport ndeysaan. Rapport IGE, ñuy fàttali nit ñi encore une fois, la répétition est pédagogique, ne président de la République moo ci am sañ-sañ. Président de la République moom moo mën a téye rapport bi ne jëbal leen ko diw ak diw wala déclassifier le rapport wala rendre leen le rapport public. Mais Ousmane Sonko nee nañ moom moo lijjanti ci rapport bi quoi. Mais Yàlla baax. Dama ne politique yi ci jëmmi boppam ñoom ñoo war a wekk tuuti sénégalais yi nga xam ne moom ñoom lañ jiite. Munoo dem nga ne Mimi Touré elle est blanche comme neige, ci même rapport bi tey nga bëgg incriminer Mimi Touré ci même rapport bi.
Baba, est-ce qu'il faudrait pas tamit nga ni moom bu rax ji nga ne Ousmane Sonko moom mi la mën a wax lu baax démb quand ça allait, tey si ça ne va pas, c'est le contraire qui se passe? Parce que il avait dit que li ñu bëgg mooy fexe ba Barthélémy Dias jóge ci boppu mairie bi, mais loolu suñu bakkan lañ ci teg. Inventé wu ma ko.
Waaw.
Moo ni woon état Macky Sall, nguuru Macky Sall, suñu amoon une petite ouverture pour mën a jàpp Thierno Alassane Sall, dinañ ko jàpp.
Mi ngi ci
Mais Thierno Alassane Sall ay loxoom dañoo set. Ma ko inventé wu ma ko. Moo waxaat lii ci Mimi Touré. Loolu itam day baax ñuy préciser, nga bañ wax politiciens yi. Mais Ousmane Sonko chef de parti moo wax lii lépp. Moo ñëwaat en tant que premier ministre, nekkaat ba tey chef de parti, waxaat lii lépp. Pour la précision rek daal.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax ma naan politicien di généraliser? Parce que Macky Sall ba muy commandité rapport IG bi, du Diomaye Faye wax na ko, du fuite yi amee ci ndaje bi waa Pastef yi amaloon ak président Bassirou Diomaye Faye ba ñu naan dañuy jubóoleeg dañuy médiation digganteem ak Ousmane Sonko. Première information yi génn newuñu sur la question de rapport bi nga xam ne moom mooy incriminer Mimi Touré. Li ci Diomaye Faye tontu mooy mais loolu c'est un rapport commenté par Macky Sall. Du loolu la ñu waxoon?
Waaw.
Officieusement.
Du loolu la ñu waxoon? Ah waaw, Macky Sall ba muy commenté rapport jëmale ko ci Mimi Touré boobu, moom Mimi Touré nekkatuñ ci jàmm. Moo tax ma naan politique yi, maanaam politique yi ñoo mën a jël organe de contrôle, organe d'audit yi, di leen utiliser, di leen jëmale ci kaw ay nit, di leen diriger parce que d'accord uñu. Bu ngeen d'accordee, sëñ Fallou, yéen a ngi ci jàmm. Bu ngeen d'accord ñu jël ko daal di transmettre les rapports au pôle judiciaire financier, transmettre les rapports au parquet. Da ngay gis su Macky Sall envoyé des personnalités publiques yoo xam ne waa PDS lañ woon, yoo xam ne dafa am ay rapports yu leen indexé, ñu commencé leen woo ci yoon, nga jékki dégg ñu ne am na rapprochement entre la même personne ak Macky Sall, wala ñu ne commencé na intégré, wala ñu ne transhumé na. Doo déggati ci lu jëm ci rapport bi.
Maire Médina.
Est-ce qu'on est d'accord? Loolu am na ci réew mi wala amul ci réew mi?
Ku mën liggéey.
Ma ne.
Li may wax am na, xew na ci réew Donc
Xew na fii ci réew mi. ni Macky Sall waxee woon ni Barthélémy Dias deful dara, booy bi deful dara, nañ bàyyi jàmbur, comme ni mu ko génnee dossier ba dem teg ko, ñu tëj Barthélémy Dias. Yooyu yëpp tamit dañ koy
Organe
fàttali.
Organe de contrôle yi nga xam ne moom la politiciens yi jàpp, instrumentaliser ko, yeseeguma ci justice de, ci organe de contrôle yi ci boppam, di leen driver, di leen guideline, naan leen dem leen xooli fee, dem leen xooli fii, fii xool nga, gis nga lu leerul, waaye kii sama waay la, bàyyi mu sedd. Ma ne yooyu moo war a jeex ci dëkk bi.
Yàpp nañ
Nañ ñu dimbali quoi. Mënuñu di am maanaam une justice à géométrie variable, mënuñu am une bonne gouvernance à géométrie variable. Kii daf lay, da nga koy xool xam ne def na loo xam ne du yoon, mais comme que sa waay la, nga ba ko fa. Bés bu ngeen jotee nga ne yoon na def liggéeyam, mais nam loolu nañ ko bàyyi.
Yàlla baax.
Loolu réew mi mënul continuer noonu ba kañ? Loolu la Macky Sall ci nguuram, loolu lañ doon def ba mu naan j'ai mis le coude sur certains dossiers, mais loolu c'était une aberration, te loolu Ousmane Sonko daf cee politique ne Macky Sall waru wax loolu, te dëgg la, Macky Sall waru wax loolu, mais ñoom ñu ngi koy def. Li ñu doon ŋaññi démb, ils font exactement la même chose, sinon pire, parce que dafa may volte-face yoo xam ne mënoo ko comprendre. Le même rapport laa ne Ousmane Sonko doon na défendre Aminata Touré ci rapport boobu.
Mimi jël fi avion Fii jël avion Ndakaaru gii wàcc, nan la tarmac lañ koy wax, bu Ziguinchor, wàcc fa Ziguinchor dem seeti Ousmane Sonko. Ñu ngi koy fàttaliku de.
Dama ne ñun Ñun réew mi, si on veut aller de l'avant, il faut que les politiques là ñu fàtte leur stratégie politicienne là, seen petite guéguerre yi.
Yàlla baax na. Très bien.
Bu pare baaba, xoolal, dañuy commenté loo rek te dañuy xiif, amuñu xaalis.
Ñun ñëpp, Sénégal bi yëpp d'accord nañ, ñun ñëpp xam nañ, comprendre nañ ni Mimi Touré bu doon mi ngi ci jàmm ak Ousmane Sonko ba tey ba suba ba sànq, rapport bi kenn dootu ko déggati. On est d'accord ou pas?
C'est vrai.
Parce que ñoom ñaar bi ñuy nekk ci jàmm, rapport bi kenn déggatu ko woon. Léegi nekkatoo leen ci jàmm, rapport bi dañ koy déggaat. Te pour man loolu moo problématique. Suñu maanaam justice bi ñuy instrumentaliser moo problématique, suñu organe de contrôle yi ñuy instrumentaliser moo problématique. Diomaye Faye nag moom moo tànn Mimi. Moom maanaam fi mu toll nii, radar yi bu ñu tegaatee ci kaw Mimi, maanaam cible bi bu teguwaatee ci kaw Mimi, moom moo tax. Waa Pastef yi li ñuy yekk Mimi Touré yëpp, moom Diomaye moo tax, ndax moom moo jël Mimi ne ko kaay nga jiiteel ma sama coalition, te ñoom loolu la ñuy bañ a dégg. Moom Diomaye Faye moom moo fal Mimi. Moom Diomaye Faye, rapport IGE boobu moom bu ko bu buggul woon mu yegg ci PJF, du yegg ci PJF. Mais kon ñoom la seen biir, Fatima.
Yàlla baax.
Seen problème la.
Très bien, yàlla baax na. Merci beaucoup sama gars yi. Def nañu li nga xamante ne mooy le tour des actualités yi gën a chaudes en ce jour, aujourd'hui le 11. Ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax a baax a baax. Yow.
À mardi incha Allah.
Yow kii nu mu tudd, dangaa war a dimbali kii nga dem commander seen ndékki bi.
Soxna Ndiaye, j'ai pas d'argent pour manger aujourd'hui.
Voilà, da ngeen war a dem commander seen ndékki bi. Bàcc bond, bàcc, yow sa bond bi sax wóor na ma ni diaspora bond bi nga ko jëlee. Bàcc, sikk nga, sikk nga torop. Am Sadou Bari, nuyu naa la bu baax. Kontaan naa si yéen ñëpp vraiment. Khady Diallo, xam naa da ngeen a jiboo, nee na nañ la jox sa mayo.
Waaw, mën nañu jox ma sama mayo.
Ndax nee na dina la jot, moom mayoom dina la jot yow. Li xale yi di wax naan est-ce que amul sa coppati, defe naa mi ngi bëgg a kii de.
Est-ce que du day baab?
Dafa am sa coppati.
Est-ce que du day baab rek?
Khady Diallo ko wax de, nee na nañ la jox mayoom. Dina la jot. Mi ngi noonu. Donc ñu jàpp ni rek yéen am ngeen fi mayo. Khady Diallo am nga fi mayo, Batoor am na fi mayo, Papis Diop sama xulóowaale am nga fi bàcc bon yow xaaral ma may la mayo yow tamit. MC am na fi mayo te ba pare MC mooy chéri Ramatulaay.
Ah moom.